Modou Lo la ñu jox ndam li, ay fansam di jubilé moom. Siteu joxuñ ko ndam li, ay fansam mer.
Kii leerul, Siteu day daan Modou Lo, kenn du ma man kenn du ma vaar. Modou Mbacké laa la wax, Siteu day daan Modou Lo.
Si sànq le PM a été clair quand il disait que ni dafa bëgg Assemblée nationale boo xamante ni day wuteeg Assemblée nationale yi fi doon nekk, Assemblée nationale boo xamante ni yéen député yi doon leen fa nekk pour seen bopp, du nguur, mais da ngeen fay nekkal askan bi, et c'est très important.
Ousmane Sonko dajale na député yi Pastef yi nga xam ne ñoo nar a nekk majorité Assemblée nationale, ne leen benn patron ngeen am, mooy le peuple sénégalais.
Foog naa ne nag soññ na leen te ki nga xamante ni moo leen def aussi li ngeen doon. Il faut que ñuy essayer aussi di nangu. Xam nga tey bari na ci yéen ñoo xamante ni tey vous allez entendre honorable et ce sera grâce à le PM. De la même manière où son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye désormais day dégg monsieur le président de la République, yéen désormais da ngeen di tudd, dañ leen di tuddee ci foofu, mais na ngeen fexe ba matériel foofu, ngeen xam ni du yéen kese yéen a gën ci biir Pastef les patriotes. Yéen député yooyu, du yéen yéen a ëpp xam-xam, du yéen rek yéen a mën a ci li ngeen nekk. Parce que nit tamit dafay baax ci ki lay jox teraanga nga dik ko delloo. Soxlawul ngay toog fu nekk naan yaa ma defal, déedéet. Pros du genre boobu buggul toog yaa fi mën billaay ndeysaan yaa ma defal. Nee na xaaru ko ci yéen parce que li mu wax leer na. Yóbbu ma leen Assemblée nationale pour bu ma nee leen weex na ngeen weex na lu ma wax, mais dama leen indil Assemblée nationale boo xamante ni su leen indilee ay projet de loi yoo xamante ni gis ngeen ni njëriñ askan wi la, ngeen gaawantu ci voté ko, askan bi gis ci seen bopp. Mais aussi ngeen nekk benn Assemblée nationale boo xamante suñu indil loo xamante ni leer na leen ni lii day lor askan gi, ngeen taxaw ni carrément lii day lor askan gi, ñun duñ ko voté. Kon kooku foog naa ni kitoo na ak yéen, kitoo na yéen ñëpp ñi nga xamante ni yéen lañ jël yóbbu leen assemblée. Ñun nag dañ xam ci sénégalais gaaw a beewu, sama classe gi, sénégalais gaaw a teg boppam foo xamante ni Yàlla tegu ko fa. N'oubliez jamais kani, n'oubliez jamais kani pros bu kontaanee ci yéen mooy ëllëg ginnaaw Yàlla, parce que président Ousmane Sonko tey, quoi qu'on puisse dire, dëgg la yorul wërsëgu kenn, mais Yàlla tey moo def ci moom làmminam am amin am barke. Yàlla moo def ci moom ndax ñàkk ki ñaan gi nekk ci moom. Tey bu ñoon fekk benn si ndax bi romb sax mu ne si ndax gi day am fu mu yegg. Te yéen ñoo nga xamante ni aussi moom moo leen tab, war ngeen ko wan ni ko tey lu Yàlla boole suñu wërsëg ci yow, ñun mate nan ko, gënoo ñu gore, mais gënoo ñu ragal Yàlla. Parce que il faut que aussi ñuy yégal level bi foofu, nga am sa conviction ci sa diggante ak sa borom, mooy que ni man ragal naa sama borom. Tey lépp loo xamante ni dañ ko jël jox la ko, nga gis ni lii kat bu ma ko defee kiy jaay gerte dina gën a sonn, kiy jaay ndugg dina gën a sonn, nga ni lii defuma ko. Et c'est très important. Foog naa ne nag le PM soññ na leen, wax na leen li mu leen mën a wax ca la muy pare pour dem liggéey ko ci. Nee na yéen boo leen matee Assemblée nationale bi ngeen war a doon, di ngeen war a mën a dimbali son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais moom aussi di ngeen ko oyofal yan gi. Et jot na nag wax dëgg Yàlla ñu oyofal yan gi président Ousmane Sonko, mu nekk concours ku dàq ak liggéey, concours ku ëpp xam-xam, parce que Sénégal boobu nag ñun ñu leen yàgg wut. Sénégal googu aussi mooy yàggoon tax ñun kenn ku nekk ci ñun ñuy sonn. Et que ñi ngeen di jiital, qu'importe bépp poste boo leen di jox, si vous voyez que Nancy elle est lente, Nancy dafa yéex, teggi leen Nancy, parce que Sénégal moo toll foo xamante ni maanaam mesure d'urgence la. Sénégal situation bi mu toll mooy que ni parti boo laal day metti, foo laal ci Sénégal day metti. Tey munoo dem ci benn étudiant boo xamante ni yàgg nañ koy dóor ndax président Ousmane Sonko, yàgg koy saaga ndax président Ousmane Sonko, yàgg koy toroxal, mu toog ay at yoo xamante ni jotul bourse d'étude am. Est-ce que comprendre ngeen? Mu metti gars yi entre ñu xam ne Sénégal di muy demee entre étudiant la ñuy jël di jàppalante ci seen biir, gars yi di kolo kolo dem. Ngeen ñëw toog jiital fa nit koo xamante ni dafa toog di xoole ba situation bëgg a empirer. Loolu boo leen ko defee, yow mi koy def, defloo ko sa bopp, parce que nit ñi déjà xamuñu la, mais yaa ngi koy def kan ki nga xamante ni tey moom moo formé tey gouvernement am ginnaaw son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi ko jiital, ne ko am moom li mu mën, il a fait, c'est de trouver ay ministre am, ku nekk mu jox la lam la war a jox. El Malick Ndiaye na ma koy defee gënul kenn, mais dafa am fulla ak fayda, xaaru ci président Ousmane Sonko bi selli bi bi. Tey nga jël tey benn Birame Souleye Diop ci li muy def, xaarul président Ousmane Sonko, parce que fullaam la ci am, faydaam matale ko. Kon tamit yéen ñi ñuy jël, qu'importe ndaw nga, qu'importe mag nga, yow yaa war a jaay sa bopp. Dafa mel nag ak ci waxin produit de qualité dafa am.
Qualité boobu xëy na ñeen dañuy toog naan non, yombut a jot, mais bu ñu demee ba xam njëriñ gi, ñoom dañ koy jël dem toog ko cons ko. Kon de part nag, vraiment, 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 on aimerait que ni affaire bourse yi ngeen rek ñu régler ko, parce que man aussi, c'est pas que ni dama nangu ci li étudiants yi def et que étudiants yi aussi, man li ma leen di wax en tant que seen sœur mooy que ni nous savons tous que ni c'est pas évident. Xam na ni jaar ngeen ci mbir yoo xamante ni métti na, mais ngalla dee leen sédd, dee leen sédd président Ousmane Sonko bu sell bi gën bi. Man tey duma leen ngeen sédd ji keneen, parce que pros tey ñi ko bëgg a reree, gis nga loolu ngeen def barki démb, du loolu mooy solution bi, parce que amaana am na ñoo xamante ne ñi ngi toog di reetaan naan ñaw xale yi ngi commencé, xale yaa ngi bëgg a dee de. Kon xam na ni waa ji du loolu. Pros ñun ñoo ko war a wàcceel tuuma. Pros tey ñun ñoo war a nekk tey c'est bouclier. Pros tey, qu'importe dina metti, mais même bu mettee, ñun ci devant le monde entier war na mën a afficher sourire, war leen ne leen kii lépp lu mu def neex nañu. Tey même bu doon tey dañuy dem dugg ak moom ci benn rox en tant que pros naa si xalifa yooxu fëgg ci table bi, kii yooxu fëgg ci table bi, bu ñu paree ñu génn, mais mu nekk loo xam ne day des ci quatre coins. Bu ñu génnee ci nit ñi, ñu yore benn kanam goo xamante ne ku ñu xool da naan waaw, kii de y a rien, parce que système bi loolu la bëgg. Quand vous les voyez en train d'insulter son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ou d'insulter le PM, c'est parce qu'ils n'ont plus d'argument. Ils savent que ni ils sont finis, mais ils savent aussi que ni l'arme le plus redoutable, gis ngeen dama am problème de prononciation, dama xaw a dotom, c'est la jeunesse. Vous savez que ni pays occidentaux yëpp ñu ngi toog di ñu xool. Je ne parle même pas ci Sénégal gi ñu nekk. Te ñooñu, il faut savoir que ni dans l'histoire du politique ci àdduna bi yëpp, ah, jàng ngeen ko yéen, fépp fu ñu gisee nit am fu mu toll ci réew mi, sàkkal nañ ko pexe. Te parfois ils n'ont pas besoin, ñoom les blancs, de faire le sale boulot. Noir na yow la ñuy jël di fay. L'histoire de Patrice Lumumba gis nañ ko. Malcolm X seetaan naa ko. Malcolm X, ñi mu àndaloon ñoo ko jël sacrifier ko. Man nag, je ne suis pas d'accord que ñenn ñi sax bu ñuy toog di def seen citation di jël président Ousmane Sonko bi sell bi gën bi di ko méngale kenn ci ñoom. Déedéet. Franchement, dama bëgg mu bokk ci nit yi nga xam te ne day dund ba doyal, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, parce que Yàlla moo ko mën te moom kese moo ko mën a maye, mais ñuy jàngale waale di bind ay histoire ci moom. Loolu nag, pour mu mën a am, président Ousmane Sonko wax na leen nu nekk de par le référentiel bi nga xamante ni moom lañ jël présenté ko. Mu ni yéen ndaw yi, yéen a wax ni da ngeen bëgg ji toog fi 50 ans. Ñun ñoo ko wax, ñun ñooy topp président Ousmane Sonko waxee. Quelqu'un comme moi, quand quelqu'un me dit que ni non naas 2025, je lui dis mais yow, tu n'as rien compris. Pastef mu bëri mu ne dafay toog 100 ans, Yàlla ñu Yàlla may ñu fekk ko. Gars yi dañ may xool di reetaan te teguma ko fenn lu dul ci ndaw yi nga xamante ni ñi ngi màgg. L'affaire de Jean Michel Sène war na inciter kenn ku nekk ci yéen ngeen xoolaat, te surtout aussi histoire day dab nit, karma, ka ngeen ci bàyyi xel. Parfois mën ngeen def yenn xeetu ñaawte, xeetu mbon yoo xamante ni ngeen xëy suba Yàlla tudd ni da ngeen war a bokk ñi ngeen xamante ni am ngeen foo leen war a mën a jiite. Nit yi dañuy jël seen passé. Sénégalais, il faut que ngeen mën a comprendre, te loolu la président Ousmane Sonko bi sell bi gën bi ak son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye teel a comprendre. Teel sénégalais ci fépp foo mënti nekk day rafetal. Nit ki la gën a bañ dee ko defal teraanga. Barke yonent bi, boo yeggee benn niveau boo xamante dañu gis ne yaa ngi commencé déranger, dañuy gëstu ci sa passé loolu la mën a yàqe. Barke Alxuraan, tu verras quelqu'un boo xamante ne xamu la, wala peut-être que am nga loo vécu loo xamante ni moom xamu ci dara de, mais dañuy wax maa dëkkoon ak moom ak a bon, mais boobaa loolu war la metti. Mais quand tu laisses des traces yoo xamante ni après loolu dala war a dab si nga toog ci benn plateau télé di wax, parce que dal na fi waajooju sant Diouf, avocat boo xamante ni gémminam tout le temps day tooy sur l'affaire du viol bi muy jiiñ mu sell mi. Keroog bi mu koy def Dame Mbodj, man jour boobu laa ko njëkk a xàmme. Sen TV la woon, télé dof yi. Bi ko Dame Mbodj génnee attestation bi nga xam dañ ko defal ca Europe ci viol, muy boobu la doon wax, ngeen baal ma ci kàddu gi, tëddee ma ko, mais dama tàpp ci xotu taat yi. Man boobu maa ngi ko doon pour vous dire que ni man dama bokk ñi nga xamante ni lépp lu jëm ci sama réew daf may jaral damay toog di suivre di xool. Kon tamit yéen étudiants yi, yéen la ñuy dellu di leen ko ñaan. Man de dama leen di dénk tout le temps président Ousmane Sonko bu sell bi gën bi, ngeen sagal ko, ngeen sigil ko, mais aussi ñu essayé ko noppal.
Pros, il est épuisé, dafa nekk gor. Il ne peut pas dire que ni je n'en peux plus. Il ne peut pas sortir en disant que ni vraiment je suis fatigué. C'est quelqu'un boo xamante ni tout le temps, tout le temps, tout le temps, tout le temps, tout le temps da ngeen koy gis, il est actif. J'en suis sûr que ni gis nga, comme le disait sama coordinateur Djibril Mbaye, tout le temps dafa naa ma naa si ma nekk naa mu ni ma Sonko sonal na nit ñi. Moom loolu la koy tooñee naa sa waa ji sonal na nit ñi, primature ba la dëkk. Xam nga moom da leen di won ni que ce soit moom, que ce soit président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gëm naa ni maximum dans 2 ans dinañ commencer di noppalu ko tuuti. Sama conviction la, dans 2 ans. Sànq Pros wax na ba wax ni dafa bëgg concernant projet de loi yi nga xam te ne dañuy pare yóbbu ko Assemblée nationale, ñu fexe le tout ba war koo mën a voter avant le 31 décembre pour budget yi mën a génn benn yoon pour ñu mën a liggéey réew mi. Kon ñooñu ñoom li ñu war a def ñoom ci seen wàll, ci seen côté, ñoom ñu ngi ci. Maman Sele, yaay booy, yaay, ziar naa la, fóon la, di la tatagal, di la jox si cër, sa wàccuwaay bu mat a mat a mat. Sama yaay boobu nga xamante ni vraiment ah moom moo gën, moom moo mën, ah fóon naa ko, di nuyu waa Caaro yépp. Ah, je n'oublie pas aussi maman Khady Sow, ah sama maman Ndeye Assou depuis France. Ah moom tamit dégg ngeen gis ko mu yegg ci live bi. Sama tonton ñànka tang fi mu toll nii ma ngay togg ñànka tang. En tout cas, je l'adore profondément. Ah, et puis aussi fàttewuñu kenn, on n'oublie pas sama tonton Chérif Laye. Tonton Chérif Laye, gaawal nga dugg si parce que accord de pêche yi am na yoo xamante ni Pros def na ci liggéey bu mucc ay foofu. Moom yow rek laa ciy waxtaanal noonu. Waaw koy alal mbokk lebu ñu ngi koy nuyu di ko ziar, ah di ziar ñëpp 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 ñëpp. Bassirou Ndiaye, maa ngi lay di nuyu. Ah Lezi Lezi Lezi, maa ngi lay nuyu di la ziar. Ah yaa Amidou Koli. En tout cas fàttewuma kenn ci yéen. Ah jox naa yéen ñëpp cër, di leen nuyoo, nuyoo bi ñu nuyoo buur, nuyoo bi ñu nuyoo jullitu Yàlla, nuyoo bi gën a kawe muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Donc kon dañuy continuer rek di wax kon étudiants yi aussi jël leen seen mal en patience, parce que nous n'allons pas vous expliquer aussi les conditions que le PM ainsi que son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye a hérité. Nous n'allons pas vous les expliquer parce que je me suis dit que ni en quelque sorte am na ci ñeen yenn ci ñeen yi ñoo xamante ni man ni may defee recherche dem écho, yéen tamit am ngeen seen ay écho. Comprendre naa ni amatu leen confiance ci kenn, mais war ngeen mën a am confiance ci kenn, benn nit, même si peut-être que mën ngeen ñi leen entouré. Man daf may arrivé que je dis que ni non, man diw moom xamuluma ko lu bëri, man ça m'arrive, wala diw moom non non, man dalagul sama xel. Mais aussi ñu accordé le bénéfice du doute, ñu accordé ko kan président Ousmane Sonko bi sell bi gën bi, parce que qu'importe lu ñuy def, nit ki du duwaate, du jël loxo bi di ko pointé ki nga xamante ni moom moo féete ci wàll boobu, waaye dañuy jël loolu moom ñu féetaleel ko ko moom. Attends un peu, ma tourner sama ventre bi. Voilà. Ah, toogaay bi dina kii. Est-ce que comprendre ngeen? Léegi yéen jël leen seen mal en patience. Te war ngeen mën a aussi di def lenn, mooy que ngeen essayer yéen étudiants yi, pourquoi pas ci seen biir ngeen essayer def wut benn comité boo xamante ne wala benn autre yàgg ngeen togg ak nit ki. Mais tey war ngeen toog kenn ci yéen pressentir ni lii dafay yéex wala lii, ngeen dem sans pour autant woo kenn wala nga jël mbir yi waree ne maa ko def wala, mais en douce nga dem essayer gis kenn ni que waaye kilifa gi diw, alors nu mu demee lii, mais diw kii nu mu tudd, bourse yi yëngoogul de, est-ce que doo woo diw? Parce que xëy na yow mi étudiant tey, quand tu prends ton téléphone pour appeler le ministre, il va se dire mais tiens, celui-là, parce que daf ñuy arrivé patriote yi jooy nañ ko ba tey, mais celui-là il ne sait plus que maintenant je suis ministre. Ñoom level boobu la ñuy toll. Mais par exemple tey nga xam tey benn tonton ñànqtang boo xamante ni jege na comme par exemple président Ousmane Sonko wala jege na docteur Abdourahmane Diouf, tu lui dis que mais grand, situation bi décanté gul de. Ah mu naan ah gars yi fi mu toll nii dëkk bi dëgër na de, boo leen gaawatu jukk damay ragal ñu indi problème. Loolu dina tax kooku woo ki mu war a woo, vous comprenez, ñu alléger un peu les choses. Attendez un peu, il y a quelqu'un qui demande, je vais voir.
Assane Ginaar.
Waaw, waaleykum.
Salaamaaleykum kilifa gi.
Waaw soxna si, ziar naa la.
Ñi ngi lay delloo ziar bu wér, naka njaboot gi?
Ah, ñoo ngi fi rek, ñoo ngi fi rek. Ñoo ngi fi rek di sant Yàlla bu wér waay.
Alhamdulilah. Ah, yal na sant yàgg sëñ bi.
Dal lay topp sax, dal lay topp chaque instant, mais lu baax rek ngay wax ak loo xam ne daal xam-xam la, te yaa ngi koy wax ci yarat teggin, barke Alxuraan.
Ndeysaan.
Ndax keroog damay déglu sa live quoi, mooy maire bi mu la duggee di la tagg noonu, di la waxal say baax baax quoi.
Jërëjëf, jërëjëf kilifa gi.
Ma xam ne àdduna moom kenn moomatul kenn, te ku baax ñu wax ko, waaye tamit boo melee neneen nit ñi moom am na ful lay wax la ko rek. Waaw, lu baax li nga nekk rek dañ lay ñaan nga sax ci, bañ a saaga, bañ a tontu commentaire boo xam ne bu négatif la. Yow daal yemaleel ñëpp, yemaleel lu bon ak lu baax, di ñu yee. Te it ñu ngi lay déglu bu baax, ñu ngi lay déglu bu baax a baax. Man dama lay suivre lu bare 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 bare, surtout boo yaatalee panel bi nii, damay déglu débat yëpp.
Ndeysaan. Jërëjëf ndeysaan.
Waaw, loolu rek laa ne woon naa dugg wax la ko, di ñaan Yàlla def ci yow jàmm rek, nga am jàmm, am tawfeex.
Ndeysaan. Amin, amin, amin,
Loo bëgg ci projet bi rek Yàlla na nga ko fekkee yaa sa njaboot. Loolu rek la ñaan.
amin, ñu fekk ko ñun ñëpp ndeysaan.
Jërëjëf waay soxna si.
Amin, jërëjëf yow tamit, Yàlla defal ko kilifa gi.
Jërëjëf, jërëjëf, loolu rek laa doon jàllale.
Ndeysaan, jërëjëf, merci beaucoup.
Amiin waay.
Vraiment c'est gentil li nga koy wax rek ndeysaan, ça me va droit au cœur. Ah, samay kilifa yéen, sama ay waajur ngeen. Te li ma koy waxee tout le temps rek, tonton, xam nga du loo xamante ni ñun dañ koy jël di ko incarné, mais xëy na mu bëri mu néew, ñun tey bu ñuy toog aussi di wax dañuy sédd aussi. Yàgg naa koy wax suñ ay waajur, parce que xëy na amaana am na ci ñoom ñoo xamante ni tey bu ñu sañoon man li ma nekk nii di ko def, amaana ci ñoom duñ ko def. Mais tamit dama ko def jël sama ay responsabilité ba mat sëkk ci sama diggante ak sama travail bàmmeel, def ko aussi ci Yàlla mi nga xamante ni dara tawu ko, moo ko yee ci man, boole ma ni war naa bokk ci ñi nga xamante ni war naay toog di xeexal waa Pastef les patriotes. Mais man tey li tax may dékku mooy président Ousmane Sonko bi seel bi gën bi day tax tey may dékku. Sañu ma aussi beddi kenn, parce que diine daf ñu jàngal ni nit mun na am fu mu bonee nga récupérer ko mu gën a baax ñi fi nekkoon. Ndax nag du sore aussi ci liñ koy wax rek, tey boo demee tey ci Alxuraan ñu lay wan ni Seydina Omar comme quoi que ni dafa nekkoon kéeféer boo xamante ni dafa sonaloon jullit yi, daan rey di dóor di rey, ñu nekk ñaari Omar sonal leen lool. Gën gi mel ne alayhi salaatu wasalaam demoon ba naw leen ñoom ci seen jàmbaarte, dem ba mujj gi ni Yàlla man mënuma am ñaari Omar yi, waaye neexul ba neexul, mais bu ma ci amoon benn dina baax. Omar bu ñëwul woon ci biir diine l'islam tey kuy julli yaa ngi làqatu. Kon day am ay yenn préjugés yoo xamante ni entre personnes nañ koy jël di ko teg à côté, ñu xam ne kenn gënul kenn. Fii kenn rek moo gën, muy gën gi mbindeef alayhi salaatu wasalaam, waaye kenn rek mooy gën, muy suñu mag yu baax yoo xamante ni nekk nañ fi ba dem. Te ngeen xam ni dund gu sotti, dund gu jeexagul, lu nekk sotti na ci, lu nekk xaj na ci. Julli day baax parfois ngay tiit, bu lay Yàlla dimbalee defal li gën a kawe nga di ci ragal. C'est très important. Man na gëmuma bew, samay waajur ñi ngi may suivre, te ñoom ñoo la ko dul may, parce que ñoom am nañ waajur yoo xam Yàlla da leen defal ba ñu doyal, mais dañu wàcc seen bopp. Sañu ma ko yor waajur yoo xamante ne tey ay kilifa nañ ci biir réew mi. Bu naas xalifa toogoon ni ma koy waxee tout le temps rek, dugg ci samay wàllu famille, da ngeen naan noonu lii mënta nekk. Ñoo xamante ne bokk nañ ci famille boo xamante ne majeure partie ci ñoom ay responsable lañ ci réew mi, ay kilifa fonk leen loolu, jox leen cër parce que salaatu fatiha. Kon man bu ma toogee ci écran di waxee wax ju bon, ñoom dama leen di gàcceel, waaye dinaa warook Yàlla. Ma wax tout le temps ma ne leen qu'importe nit li muy xalaat ci yéen, qu'importe li nit di wut ci yéen, man tey j'ai pas peur qu'on m'indexe, je l'ai déjà vécu, j'ai pas peur qu'on dise du mal de moi, dund naa ko ba pare, amaluma njëriñ. Mais li ma gën a ragal sama àdduna mooy lal sama lal ba war a tëdd, war a def fa nag sama autocritique bopp, war a waxtaan ak Yàlla, xool ni journée bi yëpp li ma def yëpp lu bon la, te xaw ma ba xam bu ma tëddee dinaa yeew. C'est très important ma koy dénk kenn ku nekk ci yéen, parce que foofu dinaa ci cibb benn mbir bu tuuti. Fan yële dañ ma doon indexé concernant affaire coow yi am ci réseau yi, mooy histoire de Bass Thioung. Damay wax noonu rek cibb ci, parce que ñi ma ci wax toppa waa nas man leen man aw ma jotu toog di wax ci ay nit lu ma wóor. Man maa xajoowul ak gàcce, parce que man paaka ci put damay maintenir samay propos. Donc yow boo ma bëggee ñëw fekk loo xam fekk yow ma xamuma, Nga bëgg ma wax ci, dangay sonn, mais duma ci wax. Man maay nit koo xamante ni lu ma la waxoon daaw daawaati jéeg, man ñi ma yar xam nañ ko. Balaa ngay wax man la maa ko wax. Barke salaatu fatiha, wallahi wa rabbul kaabati. Mais li may am pour di wax rek mooy que ni surtout ma yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may suivre. Sénégal toll na foo xamante ni la majeure partie des ménages sont en difficulté. Man dund naa ko ba romb ko. Sànq rek sama benn yaay daf ma seet si, du ma tudd turam parce que am na lu ñuy yàgg séq. Mu yaakaare ma nag te amuma. Waaye ñu ciy wax nag alhamdulilahi rabbil alamin, parce que Yàlla ci ngëneelam ak baaxam, donte aw ma sax lu ma lekk, sama sagu bopp rek laay demee. Yàlla dina may dimbali ba chaque fois buy ñëw, même bu doon as tuut la, Yàlla daf may dimbali ma yor ko ci sama loxo, parce que yaakaar dafa foor. Te xam ngeen ni àdduna, li ma ko yàggee di wax rek, ñaan metti na. Yow mi ni ñaan tout le temps da naan metti, danga naan non dama sonn. Waaye xam nga lu gën a metti? Jug di ñaani. Jug di ñaani dafa metti, parce que nit ku sañoon da ngay garder sa sutura. Tey ku sañoon Yàlla may day am doom jiy dund ci biir kër ndeyam, dëkk fa, day xëy suba takk ko ñu yóbbu ko beneen kër. Kon Yàlla tuddoon da ngay dem. Kiy dund ci kaw suuf xëy suba ñu war la jël yóbbu suuli, mais da ngay dem. Est-ce que da nga fiy bàyyi say njaboot? De la même manière, sëy bakkan la. Parfois da ngay gis sëy yoo xamante ni Yàlla da koy weddee fi nga xamante ni yow mënoo ni lii moo tax sëy bi war a weddeeku, keneen ki mënoo toog ne lii moom war a tax sëy weddee ko. Donte di nga gis ñoo xamante dinañ toog fecc ci jubilé. Sénégal day am ci sa naqar, da ngay gis kuy tëb di fecc di kandamoo ni moom mooma, xam nga ñàkk xam Yàlla, ah, di ko jël di ko jubilé. Moom day jàpp ni moom la, mais day fekk ni Yàlla moo ko namm. Xam nga tey Alxuraan dañu jàngal ni man damay wër ci kii yi rek parce que moo may dimbali. Ñu xamal ni dafa amoon benn jarbaatu gën ji mbindéef alayhi salaatu wasalaam boo xamante ni soxnaam dafa waroon bokk ci soxna yonent yi sallallahu alayhi wa sallam. Xëy bis Yàlla xamal ko gën gi mi def alayhi salaatu wasalaam, te boobu jarbaatam boobu ku ko bëggal, ku ko jox cër la, ni ko diw dina bàyyi ji soxnaam, mais bu ko bàyyi danga koy jël boole ko ci sa ay soxna. Allahu akbar. Kon xam nga da ngeen xam ni Yàlla noppi na démb te tey dikkul. Mais nag lenn rek man laa contre ci sama live. Les gars, s'il vous plaît, tapoter leen live bi le temps que li ma koy waxee rek sama waa team ñëw, sama waa team yeeg ñu dugg ci wàllu politique. Lenn rek laay dénk kenn ku nekk: àdduna bépp ànd boo leen gis, teraanga Yàlla la. Ndab bi teraanga Yàlla la. Sëy buñ koy takk ci biir jumaa ji, Yàlla day teg ñaari bool, ni ku góor ki jox naa la benn bool, ni ku jigéen ko jox naa la bool bu rafet. Man nag dama gëm ne nit ku nekk wala nga war nga am nangoo àdduna yëpp ŋànk la, àdduna yëpp nan lay reetaan, àdduna yëpp bu la wekk, mais na nga fexe ba booy delloo Yàlla bool bi, gis ngeen nii mu setee nii, na gën a leer nii.